Demam du yomb, foo mu xam ko. Pour deminam tane, na fexe ba élection yi doon élection yu mucc ay leer nañ ci gañe, ñu ne kii la, ñëpp ànd félicité ko, ñu xam ni lii la Yàlla tudd. Kon dama wax ni loolu parenthèse la woon. Li jiitu élection yi, su amee ku waroon contesté, man mii la. Mais Yàlla may nañu président Diomaye jàll, may ñu président Habib Sy jàll, may ñu président Cheikh Tidiane Dièye jàll. Kon sama jëmm amatul solo lu dul ñëw jàpp ci liggéey. Ñu dox, ñu ne ah, élection yi xaw naa jaxasoo, reporté nañu, coow li bëri. Te it may dalal xelu ñëpp ni fa ñu newoon amul lu ñu ëmp ci réew mi. Léegi daal xale yi ne il faut ñu nettali ma lu bëree bëree bëri, classement Coupe d'Afrique beeg ak yeneen ak yeneen, lépp yëg nañu. Kon xamoon nañu la xew ci dëkk bi, di ko suivre comme ñëpp. Ca loolu ñu doon suivre, dëkk bi jaxasoo na. Yéen ñëpp dégg ngeen ay waxtaan yu am. Naam, waxtaan yu bari am na, ay ndaw yu bari yónni na leen ñu ñëw ci ñun wax, ndax mënuloon ñàkk. Damay wax ni Pastef dañu am jamono ju ñu toll boo xam ne kàmb dafa am, wala dafa am benn écart diggante ñun ñi nga xam ne Yàlla nattu woon nañu ñu jiite ko ak li ëpp suñuy militant, te communication jafe woon ba mënuñoo jottali li ñu bëgg. Waaye ku am seetlu tuuti di nga xam ni à partir du mois de mars 2023 am na lu bari lu soppiku ci stratégie Pastef, parce que projet boo ko yoree, projet de société, da ngay évoluer ak moom. Bu ma koy tënk ci lu gàtt rek te di jël royuwaay ci diine gi ma gën a xam, dama naan am na Makka, am Madina, am Hudaybiya, am Fathu Makka, am lu tegu ci Fathu Makka. Jamono ji nag ñi ngi ci mujjanteelu Hudaybiya. Ndax xam ngeen Hudaybiya? Jamono ji Makka fitna la woon ba tax mënatul nekk ñu gàddaay dem Madina. Madina metti na woon ci xeer yi, xare yi am yépp ci Madina la amee. Ba waxtaan am keroog ci Hudaybiya, Yonent bi alayhi salaam takk ay jëlee moom fasam ne namm naa Madina, namm naa Makka, dañuy aji. Ñëw ba tiim Makka ba di gis les premiers bâtiments ci benn gox bu ñuy wax Hudaybiya, yéefar yi takk armée ne leen su ngeen duggee ñu faagaagal. Mu nangu signé pacte boo xam ne moo ko jural 10 ans d'accalmie, mu defaru ci, defar ci armée, defar ci société ba keroog bi mu jubloo ci Makka, mi ngi woon ci jiite armée bu mat 10 000 personnes te guerre amul. Fi mu ne nii nag guerre du am bu soobee Yàlla, ndax élection bii du doon guerre. Mu des nag élection bii, ñaar yooyu ñu dese, étape yooyu lañ toll. Léeg-léeg nga dégg ñu ne dinañu fayu, dinañ dóore, dinañu lii. Déedéet, il n'y aura pas de vengeance, il y aura de la justice. Lañ ñu jàngal dafa am loolu xam ne boo ci nekkee rek munoo def lu jag. Neew ñu nag ni impunité totale dina am, waaye kii defoon na ma lii, faaw ma fayu, du fi am. Bu ñu Yàlla joxee réew mi, mbokk yi, est-ce que xam ngeen li ñuy xaar?
Li ñuy xaar xamagu leen ko de. Li ñuy xaar jaxasoo na, rëy na, bëri na. Te population yi topp ñu di daw ci mbedd mi, elles seront très exigeantes avec nous. Tey ñu am bor yu ñu war a fay mooy ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, ñi nga xam ne ñàkk nañ ci cër, ñi nga xam ne def nañu ay at ci kaso bi. Ñooñu ñëpp dañ leen war a fay bor bi. Te naka lañ leen koy fayee? Mooy fexe ba gëm-gëm gi ñu amoon ci ñun, buñ ci mus a teggi suñu tànk lu toll ni tarafataay. Kon waxtaan am na, ay ndaw ñëw nañ ma gis. Waxtaan yi ci ñetti poñ la, amul benn bu ñu déggoo nag, waaye def nañ ko ci respect mutuel te loolu amoon solo. Waxtaan nañu ci report élection, may leen xalaatu leen ko, élection bi mënu leen ko laal. Bañ ma ne il faut ñu reporter élection bi ndax yow ak diw il faut ngeen bokk, ma leen sama bokk élection mënul justifier report élection. Sama bokk ci élection mënul justifier report élection. Gaw ma ni Sénégal ba mu daj am na ku ma gën a mérité nekk candidat man mii. Waaye nit ak sa yéene, Yàlla ak dogalam, ku ko xamul rek da ngay sonn. Born to be président xam nga la ñuy wax, madame, yéen ñi dégg anglais, loolu Yàlla bind ko ci jëw kenn, saa su jotee rek di nga ko def.
Idi idi.
Kon lu ñu mën def pour élection bi ñu bañ ko reporter, def nañ. Dem naa ba ne samay avocat bu leen déposer recours, mooy rabat d'arrêt bi, tant que figé wuñu liste yi, ndax damay bañ ñu jax jaar ci loolu pour mën a reporter. Keroog bi ñu nee déposé nañu loi assemblée wala dañuy def commission d'enquête parlementaire, ci laa woo Birame Souleye nii ne ko non seulement suñuy député dañu voté contre, mais nañu attaqué devant le Conseil constitutionnel.